Cheikh Tidiane, xibaar yi ci tënk dañ koy dooree.
Doore ko ak gaal bi nga xamee ni dafa jóge ca Hann, te ci biir ñetti nappkat nekkoon ci. Ñoom nag alarba ba léegi kenn amul ay nouvelle am. Alarba la fi jóge woon. Ña fa nekkoon nag bokk na ci Ousmane Soumbane ak Karim Soumbane. Xam naa du ñàkk ni ay frère lañu waroon ak Ibrahima Gaye. Sànq rek dégg ngeen ci ay explication Cheikh Mbengue, nekk coordonnateur bu CLPA bu Yène Toubab Dialaw. Nekk ni ñuy woote wàllu ci autorités yi ngir rek ñu jàppale leen ci seet bi. Ñu wax ci coowalu passeport yi ak Libération di ñu xamal ni agent des affaires étrangères Badara Sambou moom nag dafa avoué ni international sénégalais bii di Kara Mbodj bokk na si ñi nga xamee ni joxe nañu xaalis ngir ñu defaral leen passeport diplomatique. Joxe na lu toll ci 3 millions ak genn wàll. Kii di Fabienne Felio nekkoon fi Miss Sénégal ci ay jamono, moom tamit dafa mel ni dañu ko nax sax, ndaxte moom jot na décaissé lu toll ci 3 millions ci sunu xaalis, waaye mujjut a gis passeport. Di xibaar yoo xam ne ni gis nañ ko ci une bu Libération. Sànq ñu ngi ko doon wax, Sénégal di fàttaliku tey jii ki nga xam ne moom moo fi nekkoon président de la République ci ay jamono, président bu njëkk sax, di Léopold Sédar Senghor. Moom nag 20 at a ngi nii mu génn àdduna. Senghor nekk homme de culture, académicien. Dégg ngeen sànq liñ ci wax ci suñu rubrique bi di Un jour au Sénégal, un jour dans le monde. Dañuy wax ci wàllu tàggat yaram ak ñeenteelu journée bu Ligue 1 bu Sénégal. Résultat yi nag nii la tëddee: Dakar Sacré-Cœur Diambar def match nul, zéro but partout. Teungueth FC daan Ndiambour 2 bal ci dara. Jaraaf Linguère nag match bi yeggul, xam ngeen la ko andi, envahissement terrain ak ay ñaxtu yoo xamee ni daal yëf yi mujjul antu, ndaxte AS Pikine dafa amoon penalty boo xamee ni waa supporteru Jaraaf yi dañu bañoon ni duñu ko dóor ba match ba mujjee yàqu. Génération Foot moom Casa Sports daf ko fekk yi daan ko 2 bal ci 1. Linguère dalal CNEPS daan ko 1 bal ci dara. Guédiawaye Football Club dalal US Gorée daan ko 1 bal ci dara. Mbour Petite Côte dalal AS Douanes daan ko 1 bal ci dara. Ci classement bi nag Teungueth FC moom moo jiitu, nekk leader pour le moment ak 8 points. Guédiawaye FC topp ci am 7 points. Linguère de Saint-Louis topp ci am 7 points tamit. Moo mel ni promu yi jamono ji seen début de saison baax na lool, ndaxte Linguère ak Guédiawaye Football Club ay promu lañ, waaye ñoom ñoo nekk ci ñaareel ak ñetteelu place bi. Ca suufa suuf nag AS Pikine am ñaari poñ, nekk 13e. Ndiambour nag pour le moment nekk lanterne rouge ak un point. Ñu jeexale ko ci wàllu làmb, soxna Naata. Démb nag Tapha Tine def retouram daan kii di Boy Niang 2, waaye victoire au point la, ndaxte kii di Boy Niang 2 dafa matal juróomi avertissement. Looloo tax ñu jël ndam li jox ko kii di Tapha Tine. Muy combat boo xamee ni daal ñu bari li ñu ci doon xaar gisuñu ko. Boy Niang 2 sax daf ci mujj jëlee fracture ci loxoom bi, loxo càmmoñam bi. Du ñàkk xam naa dinañu ci dellu si waat ci kanam, soxna Naata.
Waaw, dinañ ci taxawaat incha Allah ci kanam tuuti. Mënta ñàkk, Cheikh Tidiane Diaw, ci booru 7h30 incha Allah booy def journal bi dinañ ci waxtaan, ndax suñu aspirant chroniqueur de lutte bi nee na faaw mu wax ci.